Ku demee ne Guy Marius Sagna, gis nañu ni dañ ko sànni woon daal grenade. Mu xaw a laal si pooj bi nii. Xuseeku na. Ba mu sumi woon caleçon, wane ñu xuseeku bi. Dem samp biteel. Gars yi daal nee dafa yomb trop, xuseeku rek nga dem samp biteel.
Xam nga, nit ñi dañoo war a bàyyi jàngoro yi nit ñi ñuy kii ak tamit jéem a am.
Mais nee nañu xuseeku la rek mu samp biteel. Biteel moom xuseeku daa mën a jeexal ndox.
Xam nga, grenade lañ ko sotti. Grenade day feebar nit. Man mii nag bokk naa ci ñi nga xam nga grenade yi de, xam nga man dama may jeunesse. Mas naa dem mars, mais bi ma demee mars bi ñu sànnee grenade ci la sama jeunesse di bama.
Man kay moo tax mbirum Sonko mi gisul du ma la si gis.
Déedéet, maanaam man grenade Déedéet, dama ne la grenade.
Dama laa gëj a gis laa la wax.
Yow déggoo ma de, dañ ma ko mas a sànni, génocide bi ma am. Ma doxee ci yëgatuma ko.
Ah, yëgatoo ko.
Maanaam ma doxee ci yëgatuma ko, maanaam pour wan la nit ku nekk ak ni ngay mën a ni la kaani di def. Nit ku nekk ak ni la suukar di def. Nit ku nekk ak ni la suukar di def.
Mais Guy Marius Sagna loolu ñu ko
Foofu laay waxee li ñu def Guy Marius Sagna, loolu dafa ñaaw. Nit ñi di nekk fii, gis nga ñun dañoo war a tal suñu bopp. Tal lii xew nii, ban jeexital lay am ci man. Koo xam ne ab jàmbur la, jàmbur mooy député. Mu teg ci takk xàpp, xàpp gi lan la am? Xàpp gi lan la am? Suñu raaya mooy vert jaune rouge, drapeau bi. Yow nga yor say tooke di ko wattar, te yooyu dañ la wax ne la dañ ko teg ci ay tëralin, maanaam dafa ami norme. Ñu ne bu fekkee ne da nga koo bëgg a sànni nit ki, du loo xam ne da nga koy dóor, waaye da nga koo war a sànni ci kaw mu wàcc saxaar xeeñ lu naqari. Waa ji daal di mën a dem. Wala nga jël kii sotti ko, sànni ko, maanaam luy tolloo 10 ñay laata waa ji, maanaam 10 mètres avant waa ji mu dal foddat foddataat taxaw saxaar xeeñ lu naqari mu nokki ko mën a dem. Loolu lañ la may. Waaye bu ñu demee ba koy dóor ci tànku nit, beneen bi mooy yow rawatina ku ñu formé ci, ndax soldaar yëpp bàngu lañ leen formé laata ñuy génn nag ñu doog leen a waat defaat geneen tàggatu, kenn ku nekk fi ngay dem ngay dem. Loolu liñ la wax mooy sa drapeau réew da nga ko war a sàmm. Bu yow buñ boo doon soldaar ñu dóor la bal sax ngay dem bay sukuraat, feek yaa ngi koy mën a téye da nga ko war a téye, warut laal suuf. Ku mel ni jàmbur koo xam ne tey mooy député taxaw nga dóor kooku ci tànk, bu daanu woon tey sa drapeau daanu. Dañu war a nite. Alkaati yi dañu war a nite, nit ñi nite, xam ne lii démocratie la. Suñ la joxee ordre boo xam ne nii waroo, li ñuy wax baïonnette intelligent, ordre dañ koy exécuter intelligemment. Parce que tey nit ki même bu la nee yow lii buñ yegg si fii ak noo mën a def fexeel ba buñ yegg si fii, kon war ngaa fexe tamit boo sàmmoonteeg kooku du la wàññi dara. Bu fekkee ne sa poste da cee xaj, nañ la dàq.
Nañ la dàq.
Yàlla jeexut. Mais jël ay yooyu nit ñi naan ay kii feebar wala nangam nangam.
Am na solo.
Gis nga Guy Marius Sagna, ku ko xam xam ne du tappalekat. Ousmane Sonko, ku ko xam xam ne du tappalekat. Parce que bu fekkoon bëgg nañ lu yomb, ñi fi bëgg lu yomb, gis nga weddi nañ seen bopp bu yàgg. Xooxatal daw nañ bu yàgg. Ñi nga xam ne mënuñoo dund sans xaalis, gis nañ leen bu yàgg. Ñooñu dogu lañ mas a xam ci ñoom. Nit nag mënoo xam ci moom démb ne ku am fit la. Nguur gi ak nga bëgg ko nga bañ ko, xam nga ne ñemewuñ Ousmane Sonko. Buñ ko ñemee dañoo làqatu ci takk der. Wala ñu bëgg a utiliser ay sëriñ, bëgg a làqatu seen ginnaaw. Seen discours yëpp loolu la. Amatul débat d'idées parce que amatuñu idée yu ñu wax. Liñ mën a wax rek mooy diaboliser wala yu demee noonu. Loolu nag bon, ñi ñu koy waxal ñi ngi koy xam. Parce que askan wi ñi ngi tàmbali di gën a yeewu.